Justice est en train de se régner aujourd'hui dans notre Sénégal. Qui nous a causé tout cela? Son Excellence le président de la République Macky Sall. Macky Sall, lebaluñu la lii. Président Macky Sall, lebaluñu la lii. Président Macky Sall, tu as trahi ton peuple. Président Macky Sall, tu devais sortir par la grande porte, mais aujourd'hui tu es en train de sortir par la plus sombre porte de l'histoire politique du Sénégal, le président de la République Macky Sall. Nous avons honte. On s'est battu. On nous a insultés, on nous a menacés, on nous a traités de tous les noms. Et jusqu'à présent, justice n'est pas encore faite pour élucider la lumière sur tout ce qui s'est passé. Et c'est vous-même, le président de la République, à travers votre gouvernement, qui avez accusé ces gens que vous avez mis en prison. Yéen a leen accusé, yéen a leen jàpp. Du man maa leen jàpp, du le peuple sénégalais. Yéen a leen jàpp. Say procureur ñoo leen chargé, say juge ñoo leen teg mandat de dépôt. Macky Sall, on a dit séparation de pouvoir. Laisse le pouvoir judiciaire terminer son travail. Le prochain président, su mënee sukkandiku ci grâce am, mu grâce leen. Su mënee sukkandiku ci ñoom, suñu bindee loi d'amnistie, ñu daal di koy yóbbu Assemblée nationale, sénégalais yëpp ànd ci, ñu voté leen. Ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen doom, xam nañu que tey jii ñii ñoo faat seen doom, mais jéggalu ñu, ñu baal leen. Mais du yow yaay baale, du ay député ñooy baale. Mame Diarra Fam, sama yaay nga, je te respecte, fonk naa la lool. Démb seetaan naa la ngay fale seen TV, nga naan ñàkk naa ci ñett Pikine nangam sangam. Mame Diarra, ñooñu nga ñàkk tey, ëmboo leen 9 weer, tëddoo ci table bi jur leen. Soo tëddoon ci table bi jur leen, doo waxee noonu. Tu es ma maman nag, que je respecte beaucoup, que j'aime, que j'adore, mais s'il s'agit de dire la vérité, je te le dirai. Karim Wade bëggul amnistie. Pourquoi ngeen topp ci ginnaaw Karim Wade bëgg a voter amnistie? Génne leen ci loolu. Vous avez trahi Karim Wade, vous avez trahi Abdoulaye Wade. Le seul responsable des députés aujourd'hui, c'est Taxawu Sénégal de Khalifa Babacar Sall ak PUR. Sénégal, bés bu ñu demee ci élection, ñii di voter loi bi, sanctionné leen ñoom ñëpp. Su ngeen di voter, jël leen seen carte, ngeen jox ko Khalifa Sall bala ngeen jox ko PUR. Ces gens-là ne méritent pas de nous diriger. Ces gens-là ne méritent pas d'avoir la continuité dans ce pays. Quelle trahison, quelle honte aujourd'hui. Képp kuy sénégalais am nga gàcce. Ay militants APR am nañu gàcce. Ay soppe Macky Sall am nañu gàcce. Ay député ñii nga xamante ne ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, PDS, am nañu gàcce. Yéen waa Pastef, waxuma seen wax, da ngeen wàcc ba pare di ko lekkaat. Da ngeen toog imposer sénégalais yi benn mbir. Gëmu leen amnistie, gëmu leen dara, état de droit ngeen gëm. Tey yéen a nuuru ci suuf di négocier. Yéen da ngeen gëm Sénégal. Sénégal, à vous de prendre votre responsabilité. Muy Pastef, muy APR, muy PDS, ñoom ñëpp a yam, mburu foofu ko farine. Intérêt personnel moo leen ñor. Yéen ñi dee nag, yéen a perte. Comme ni waxoon nañ ko, ku dee sa ndey juraat. Je crois que nag mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam.
Karim Wade day bokk wala élection du am Sénégal. Karim Wade day bokk wala élection du am Sénégal.
Joxe hélas.
Ay waay, sama gars yi, seetloo leen ne temps yi damay ree rek quoi. Temps yi dama kontaan, macha Allah. Yàlla sama kontaan bi continuer waay ba le 24 mars, incha Allahu rabbi. Le 24 mars la, n'est-ce pas? Ah, di leen wax ne tamit suba, incha Allahu rabbi, ci minuit, mooy samedi ci minuit la campagne bi di war a commencer. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Gars yi, di leen like, ay waay, di leen like, like wàññiwu leen dara. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke, ah, di surtout Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóoro, ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak Sëriñ Moustapha Mbacke, mais day ñaan tamit, day li si xaar, macha Allah. Carte gi dafa jaxasoo. Ay xooloo rox sax mën naan ndox, may leen ba mën naan ndox rek, jàpp mën naan ndox tuuti waay. Ay waay, ndeysaan, carte gi dafa jaxasoo gars yi. Instant yi nag loo waay doon jaay léegi mu làmb. Instant bi ñi doon réew réewloog, ñi doon fuy fuyloog, ñi doon fuññ fuññi, di sosalaateeg, di tuumal nit ñi, di waxal nit ñi lu amul. Léegi nag lu waay doon jaay léegi mu làmb. Yéen ñi ngeen doon xas démb, yéen a ngi leen commencé di leen tam ay dëmm tey. Ñi ngeen doon tagg démb naan na ñoo baax, tey ngeen bëgg na ñoo bon. Yéen koy jàpp leen fi ngeen jàpp rek, ñu jàpp fi ñu jàpp.
Voilà, comme yéen da ngeen jàpp ne yéen a nekkoon ci dëgg, yéen la Yàlla àndal, jàpp leen fi ngeen jàpp, Yàlla baax na. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba le 25 février. Gars yi, incha Allahu rabbi, le 25 dañuy xëdd voté ji, ndog zibile incha Allah. Loolu mooy slogan bi de, xëdd voté ndogu sibile ci kàttanu Yàlla. Xam naa si beneen affaire tamit mooy président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, bis bu ñuy génn, xaw ma tey la, xaw ma suba, mais gendarmerie, waxuma gendarmerie de ar kii sapeur pompier, yéen lay lancé appel bii mooy jël leen seeni responsabilité, yéen waa sapeur pompier, ndaxte man li may xeeñ nii, non, Yàlla buñ Yàlla ci Yàlla musal, mais bu amul ay mort dina am ay blessé, parce que li tax mooy am na ñoo xam ne seen contentement, yenn contentement yi baaxul ci seen santé. Te man leer na ma ne jour bi ñu naan Ousmane Sonko génn, di ngeen gis ku kontaan ba boo moytuwul di mar day taali. Mais tamit bis bu ñu Ousmane Sonko di génn, di ngeen gis ko mer tamit ba dee. Kooku moom mooy loolu. Mais li ma leen mën a xamal mooy sapeur pompier, jël leen seen responsabilité, wala boo leen di génnee président Ousmane Sonko, génnee leen ko guddi, bàyyi ba suuf sedd guy. Mais boo leen ko fi génnee midi wala une heure, bëccëg bu ndar kàmm, Sénégalais yi jàkkaarloo moom nii di ko xool, mujjug taxaw, ñu naan mu ngi noonu le président. Oh non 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 non, waaw baax na. Foo leen déggee information bi daal, ñi am cardiaque uti leen xorom, xaw suukar, suukar bekk yi di ko màcc lu bari. Xam naa ne di ngeen fa jaaree jabet nag, mais jar na ko. Sinon da ngeen ñibbi, da ngeen ñibbi léegi karo ya, da ngeen di dem bàqee léegi. Yàlla na leen si Yàlla musal teel na, mais yenn mbégte yi daal xam naa ne am na ñoo xam mënuñu koo supporter. Te man li may gis nii muy ñëw, man mii sax maa ngi tiital sama bopp. Man Ousmane Sonko bu génn rek taxaw ci kaw oto ba, oh non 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 non, loolu ah tët tët tët. Gars yi, yéen a ngi imaginer loolu ah. Ay waay ndaw samba, lii moo tax ngeen di fët fët ah. Te man dafa am leneen lu ma xaw a jaaxal gars yi, mooy Abdou Mbow Kirikou. Temps yi li ngay jaar ci sama vidéo yi bari na de. Kirikou, gars yi diglu leen Kirikou lu mu wax.
Leen mu am ay avocat yu bari ñoo xam ne nag seeni avocat lañ tey ji yu bees tàq bees pul yu ñu dajee ci paquet, mais jamais musuma leen gis ñu taxaw fii ne ki ñu rey, ki dem kaso, wala yóbbul nañ ko añ, wala yóbbul nañ ko reer. Ñun musuñu koo wax parce que amuñu ci et on l'assume. Certains de l'ex-Pastef, c'est vrai, am na ay bandits, ay brigands, loolu moom xam naa ne am na ci, mais aujourd'hui il faut qu'on se dise la vérité. La vérité, c'est quoi? Suñu waxantee dëgg mooy ñii bëgguñu compétition parce que dañoo ragal. Ñun ku ñu xam-xam ne bëgg bëre bañ bëre. Li ñuy bañ mooy Ousmane Sonko bokk élection, li ñuy bañ mooy Karim bokk élection, parce que xam nañ ne ñooñu bu ñu bokkee élection 2% sax duñ ko am.
Joxe hélas.
Nu may joxe hélas?
Noppi naa.
Léegi nag ah cas bi dafa gën a critique de. Léegi Kirikou ci fin vidéo bi dégg ngeen ko mu naan Ousmane Sonko ak Karim, dajee laaxaale Karim rek, mais xam na ne Karim du ci lenn, du ci Papa Ndiaye. Yow ku la fekk Assemblée nationale nga naan Ousmane Sonko bu bokkoon ci élection yi ñii duñu am dara, ñii ñan si ah xam nga ne waxaloo Yàlla de, xam nga ne waxaloo Yàlla. Li ngay wax ni waxu ko sa diggante Yàlla, waxu ko sa turaay bàmmeel. Ñàkk pexe kese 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 moo tax ngeen di def yi ngeen di def, mais muñ leen, muñ leen te ngeen jéem a xool noo leen di def négocier ak seen candidat bii mu rafet ci campagne bi. Xam naa ne bis bu fi waxee dina wax erreur, parce que moom du wax kat, mënul wax. Ba yow ngeen jéem ko dugal ci ruq nag, jàngal ko wax mu mën a xam nu muy waxee ak askan bi. Koo xam ne moom campagne am yëpp jàpp na ne dem ci ay kilifa diine mooy campagne. Di nga génn jàkkaarloog askan bi nag, taxaw ci kaw seen oto yooyu noonu wax ñu dégg. Au moins tey xanaa di nga dis di nga wax waxu politique, ñu xam ne yow mii sax yow capable nga yore suñu réew mi. Di ñu proposé kii nu mu tuddati, moom sax daa amul programme ndeysaan. Moom nee na woon li fi nekkoon lay continuer, waaye Yàlla baax na.
Joxe hélas.
Nu may joxe hélas?
Noppi naa.
Ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Ci na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yu xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram. Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gars yi, numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Di leen wax ne nag kabinu borom njurul am na seen YouTube boo xam ne nii lépp lu leen jaaxal ci garab yi, boo leen demee ci seen YouTube bi ma leen affiché nii, di ngeen fa am ay leeral yu ama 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 am solo ci garab yi nga xamante ni moom lañ leen fi limal yépp. Foofu lañ koy gën a yaatale, foofu la ko borom njurul di gën a faram-fàccee. Képp ki nga xam ne bëgg nga see am lu la gën a leer, da ngay ñëw ci lien bii nga cliquer ko, wala nga jël li ma bind fii nga bind ko ci sa baaru recherche, nga dem ci seen YouTube am, ngeen abonné, ngeen diglu bu baax a baax a baax, ndaxte foofu dina ko décortiquer benn par benn, dina ko leeral benn par benn. Kon gars yi, mu ngi noonu ak borom njurul.